Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-aghar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bijaahihi maquudan qaa'idan lissacaadaati wal bushar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci keppaangoog salaatu ala nabi ci sunu téere bu tedd bi te mooy muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saxaada fi salaati ala xayri saada. Tey la sunu 63eelu jotaay ak ñett ci sunu buntu alif bii. Tey sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al axar wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi maquudan xaidan lissaadaati wal bushar. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen te mooy Muhammadin al axar. Yàlla Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy axar, nga xam ne mooy sang ba, mooy ku tedd ka, mooy ku tedd ay jëf, mooy ko xam ne ay jëfam dafa tedd, dafa taaru, mooy ki nga xam ne dafa leer ci ay jëfam. Al axar mooy al karim, mooy al waadix fi ahmaalihi wa afaalihi. Al axar mooy as sayyidu sarif. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tedd ci nit ñi, moo gën a nobal ci nit ñi. Sun boroom moo ko tànn, teral ko, defal ko tedd nga, yëkkati darajaam ci kaw yonent yépp, waaye aw xeetam mu yëkkati leen ci kaw xeet yépp. Nga xam ne aw xeetam mooy xeet bi gën ci xeet yi, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Te kat yëkkati ko googu ak gëneel googu xeetam am, li tax ñu am ko mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu rekk moo tax ñu am ko. Waaw, Yàlla ku teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko tedd ngay jikko, jox ko xaal ya gën a tedd ci mbir ya. Te jikkoom yooju sun borom moo ne wa innaka la ala xuluqin azim. Lépp yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam tedd nga la, askan wi gën a tedd ci la bokk. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, ci ñi gën a gànjaru ci nit ñi ci la bokk. Am na ñu ko jànge min anfusikum, am na ñu ko jànge min anfasikum. Kon mi ngi noonu, Yàlla di ko tagg ci alxuraan. Kon mi ngi noonu, Yàlla siñante pacte ak yonent yépp ne ku ci dajeek yonent bi da nga ko gëm, da nga ko topp, da nga ko jàppale. Yàlla di wane ne dañ ko war a wormaal. Ci alxuraan dañuy gis ay aaya yuy tegtale wormaal yonent bi dafa war ak wekk ko. Inna alladina yunaadoonaka min waraai alxujuraati aktharum laa yaqiluun walaw annahum sabaru xataa taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu xafuur rahim. Ak laa tajcalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baxdikum baxda. Loolu yëpp dafay wane ne dañ ko war a wormaal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom sax moo gën a yey ci ñun suñu bopp, waaye ay waa këram ñooy ummahatul muminin. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa aswaajuhu ummahatuhum. Ba àgg ci wala an tankihu aswaajahu min ba'di abadan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam askan wi gën a tedd ci la bokk. Lépp lu ko jege nag dafa tedd, saxaabaam ñoo gën a tedd. Siècle bi mu nekk mooy siècle bi gën ci Siècle yépp. Kon al axar mooy sang ba ku tedd ka, koo xam ne ay jëfam lépp teraanga la, tedd nga la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla teral la, ab sang la, ku fis la, ku ràññee ko la, léppam rek tedd nga la, ay waxam, ay jëfam. Téere bi wàcc ci moom mooy téere bi gën a tedd. Kon mooy al axar moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent yi li ñuy bari bari, Yàlla da caa wax ne 313 la yónni. Ci biir 313 yi mu tudd ca 25 ci Alxuraan. Ci biir 25 yooyu mu tànn ca juróom ne ñooy ulul azmi, ñu gën ñu dul ñoom. Ci biir ulul azmi yooyu sun borom tànn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci tol ko ci seen kanam. Kon mi ngi noonu. Xoolal tedd nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent yépp ku ci ne Yàlla daa wax ak yow jaar sa tur. Yaa aadamu anbihum bi asmaihim, wa yaa nuhun ihbit bi salaam minna wa barakatin, yaa Ibrahim. Loolu yépp Alxuraan wax na ko, waaye yaa Muhammad moom musta am ci Alxuraan. Loolu yépp day wane tedd ngay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne man kuntu awwala nabiina fil xalqi wa axirum fil baasi. Yonante yépp man la ci Yàlla njëkk a yónni, man la ci Yàlla njëkk a bind, waaye man la ci Yàlla mujjee bind. Boo demee ci xadisu Abi Hasim an Abi Hurayra, nee na ñi gën ci doomu aadama yi juróom la: Nuh, Ibrahima, Isa, Musa ak Muhammad. Waaye nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ka ca gën, mooy sangu mbindeef yépp. Te kat bi mu leen di tudd ñoom la, moom la njëkke: inna awxayna ilayka kama awxayna ila nuhin wan nabiina min ba'di wa awxayna. Wax naa ko sànq. Kenn ku ne ci yonante bi, ci yonante yi, Yàlla woo na la ci sa tur. Yaa Adam wax naa ko, yaa Ibrahim. Waaye moom de sun borom mosu ko woo ci turam. Sun borom nee na: yaa Luutu inna rusul rabbika, yaa Suaybu maa nafqahu kasiran, yaa Huudu maa jixtanaa bi baynatin, yaa Saalihu qad kunta fiinaa marjuwan qabla hada, yaa Daawudu inna jaxalnaaka xalifatan fil ardi, yaa Muusa inni stafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami, ba ay ba jeex. Yuusufu ahrid an hada, yaa Isa inni mutawaffika wa raafi'uka ilayka wa mutahiruka, ba ci yaa Yaxya xusul kitaaba bi quwwatin. Waaye alquran ba muy tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tudd boole koog turam woowu nga xam ne xéewal la. Yaa ayyuhan nabi bi mu koy woo, yaa ayyuhar rasulu, nga xam ne kinaaya rek la indi, kinaaya nga xam dafa jëm ci annubuwa ak risaala bi nga xamee ne amul lu ko gën a màgg, amul lu ko gën a yéeme. Loolu yépp day tegtale ak màggal akuk cofeel akuk bëgg. Allahu akbar. Foo gis ñu tudd baatu Muhammad ci Alxuraan te ñeenti yoon la ci ñëw, dañ koy laaf mu ànd ak risaala bi. Wa ma Muhammadun ila rasulun mooy ba ci njëkk, Muhammadun Rasulullah, ma kaana Muhammadun aba ahadin walakin Rasulullah, wa aminu bi ma nussila ala Muhammadin. Bi mu ko wooyee yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran, gis nga moom itam. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka, yaa ayyuha rasulu laa yuhsinka al-isyaanu fil kufri. Yàlla bokk na ci teraanga yim teral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dégal jullit ñi ñu wàcce seen kàddu, bu kenn yëkkati kàddoom ci kaw kàddu yonente bi. Yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Ba am lum ci tëkkoo sax, ku yëkkati kawam, ku yëkkati kàddoom ci kaw kàddu yonente bi, Yàlla tëkkoo ci ne dañuy màbb sa jëf. Loolu yëpp ngir màggal ak wormaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri baxdikum li baxdin an taxbata amalukum wa antum la tasuruun. Allahu akbar. Wa amanu bima nusila ala Muhammadin, mu tudd ko ci turam. Waaye ba teyit ngir mu xamal ki koy dingat, mu di ko xamal mbiram ne téereem bii mooy dëgg. Kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis nga, wa suqa lahu min ismihi li yujillahu, Yàlla moo xar aw turam génne ci turu Muhammad ngir màggal ko. Fasol xarsi mahmudun wa hada Muhammadu. Xoolal teraanga ji Yàlla ba mu koy lënkale ak yonent Yàlla xali Ibrahima xalilullah, daa tudd yonent Yàlla Ibrahima ci turam, waaye moom da koo daa kantalee ci annubuwa. Inna awla nnaasi bi Ibrahima lallazina tabahu wa hada nabi. Loolu ijlaal la, rifa la, yëkkati la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mooy al axar, mooy ki gën a noobul ci nit ñi, mooy ki gën a tedd ci nit ñi, ki ay jëfam lépp leer, ay waxam lépp leer, ay jikkoom lépp di tedd nga, ay jëfam lépp di teraanga. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi noonu. Yàlla da ko fonk ba ñi ko doon dal ci kawam di ko tuumaal ci yëfër yi, Yàlla mooy wàcc alquran ay aaya di leen tontu. Loolu lu yaatu yaatu la, moo tax dama koy junj noonu rek. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy al axar, kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Kenn du moom, moom sallallahu alayhi wa sallama. Bokkoon na ci ay teraangaam yooyu, tedd nga jooju moom la Yàlla yónni ci nit ñépp, mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yépp. Yonent bi nee na bu'istu ilal xalqi kaafatan. Alxuraan nee na wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Moom kat bokk na ci teraanga yooyu, dañ ko yónni ci nit ak jinne. Wa is sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alqurana qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni. Yonent bi nee na bu'istu ila al ahmari wal aswad, yaxni al jinn wal ins. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy al axar, moo gën a tedd ñëpp, moo gën a noobal ñëpp, kenn melul lu moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla moo seereel yonent bi ak gëmam, Yàlla jiital ko ci mboolem mbindeef yi. Amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minuuna kullun amana billahi wa malaikatihi. Bokk na ci teraanga yooyu sun borom def topp yonent bi muy màndarga bëggeelu Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuuna allah fattabi'uuni yuhbibkumullah. Yooyu yëpp ay tedd nga la ci yu yonent bi am. Yàlla wax ne topp na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi. Atiihu llaha wa ati rasula fa in tanasaxtum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul. Loolu teraanga mënu ko féete kaw. Topp na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi, bu ngeen xëccoo ci dara dee leen ko ci Yàlla ak yonenteem. Allahu akbar, allahu akbar. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Moom la Yàlla teral, moo gën a tedd ci mbindeef yépp.
Moo gën a tedd ci mbindeef yépp, te yonent yépp ci ginnaawam lañ nekk. Mu ne seen ginnaaw yépp ci moom lañ topp, mooy royuwaay ba. Laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana. Alxuraan nee na bu ngeen ko toppee rek moom yonent bi da ngeen jub. Kon loolu yépp ci tedd ngay ak teraanga yonent bi la ak kawsar ga ko Yàlla jox. Inna a'taynaakal kawsar fasalli rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Yooyu yëpp day tegtal ne ay yonent bi mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a noble ci nit ñëpp, ci lu amul benn sikk sàkk. Kon yonent bi mooy al axar, mooy ki gën a tedd, ki gën a noble, nga xam ne mooy al uswatul xasana, te topp ko mooy topp Yàlla, mooy yërmaane ñeel mbindeef yépp. Moom ak nekkam ci kaw suuf rek day tax sécurité la ci nit ñi mucc ci mbugal. Wa maa kaana allaahu lu yu'adhibahum wa anta fihim. Bokk na ci teraanga yooyu, topp ko day waral nit ki am cofeelug Yàlla, am ak njéggalu suñu borom. Qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaahu wa yaghfir lakum zunuubakum. Moom ko moom topp yonente bi ak njub la. Qul ya ayyuha nnaas inni Rasulullah ilaykum jamia, ba àgg ci wattabi'uhu la'allakum tahtaduun. Allahu akbar. Moom yonente bi sallallahu waasit la ci ngir am njéggal. Wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillahi walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahima. Kon mi ngi noonu, mooy wasila ba ca sun borom. Moom bokk na ci ay teraangaam, topp ko dañ koo lënkale topp Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wala tubtilu amalakum. Atteem mooy atteeb sun borom. Fa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi ila llahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir. Fa in tanaasatum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Allahu akbar. Mooy borom ramm gu magga, mooy kii njëkk a ramm, te moom la ñuy njëkk a jox ndigal mu ramm. Yooyu yëpp ci teraanga ya yi ko sunu borom jox la. Kon Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa yi nga xam ne mooy sang bi, mooy ku tedd ki, mooy borom jëf ju rafet ji, borom jikko ju rafet ji. Lu ci ne rek, lu ci ne rek moo ci gën a tedd, lu ci ne lu mu am lu ne moo ko gën a teddle. Kooku mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ bi mu ne Muhammadin axar dina nag na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam. Waaye nag wàcc an ni bi jaahi maqoodan xaidan lis saadaati wal busar. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga def ma ci barkeb yonante boobu nga xam ne mooy sang bi, mooy alaxar, ma wommatu jëme ci texe ak mbégte, waaye di wommate jëme ci texe ak mbégte. Kon sëñ Tuubaa maqoodan xaidan lis saadaati wal busar la, moom daa wommatu jëm ci texe ak mbégte, waaye di wommate jëme ci texe ak mbégte. Moom sallallahu, moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Salaatu gi nag boo ko arrêté, valeur numérique am mooy 5305, 5305. Loolu boo ko xoolee, boo jëlee asmaullahi husna nga xam ne 99 lañ, boo ko multiplier par 53, lu mu la jox? Boo ci yokkee 58 mooy muhi yi, moo la jox 5305. Ba tey boo jëlee Hamidu rafiu darajaat, te mooy 1061, Hamidu ak rafiu darajaat 1061 la, boo ko defee 5 fois moo la jox 5305, tolloog limu salaatu gi. Salaatu gi nag mi ngi noonu, limub ay xarafam xayu la, limub ay xarafam Xayu la, waaye limub ay baatam Muhammadan la 93. Al axar rek, al axar rek boo ko adadee 1132 la. Boo ci boolee Muhammad gi muy Muhammadin al axar muy 1224. Comme neex nga di ko sikkar 18, comme neex nga di ko sikkar 93, comme neex nga di ko sikkar 1132, comme neex nga di ko sikkar 1224. Nga xam ne mooy Muhammadinil axar. Loolu yëpp ci ay limam la. 1132 wax naa ko sànq ak 1224. Comme neexet nga di ko sikkar 5305. Kon sunu bindub tay mi ngi noonu, mën nañu yem foofu ba jataay bi di ñëw ñu woy ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ومولانا محمد الحلاحل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وطهرني بجاهه من جملة الرذائل.